أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julli di doomi ndey, ni nu Yàlla mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendalee nun ci jàmmam, ñu delsiwaat ci sunu dars fajar ànd ak yéen ana wa Ramadan. Tey ñuy ñëw ci programme bu mag bi, mooy ahkaamu iidil fitri, mooy àtte yi nekk ci julli korite. Julli korite, masruiyatu iidil fitri, yoon giñ ko yoonal. Sharia dafa yoonal julli korite. Moom julli korite, yuraf iidul fitri bi annahu l yawmul awwal min shahri sawal. Sharia dafa xam, dafa jàngale ne iidul fitri mooy julli korite, mooy premier jour ci weer wu ñuy wax shawwal. Su saxbaan jeexee, ñu woor ramadaan, weer wa ca tegu moom la ñuy wax shawwal. Premier jour am moom mooy julli korite. Loolu nag, waqad jaa al kasir min al adilla allati tadullu ala mashruiyati haza al iid. Doomu ndey yi, mbokk jullit yi, dikk na ci sunu diine, maanaam ñëw na ci sunu diine ay tegtal, ay dalil yu bëree bëri yuy wane ne julli korite dañ ko yoonal. Bokk na ci xadiisu saxaaba bi di Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne jële naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi mu gane Madina, maanaam qadimat al madina wa li ahli al madina yawmaani yalcabuuna fiha fi ljahiliya. Anas ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na Médine, mu fekk waa Médine ñi ngi feetu ñaari fan di ci fo. Mu ne leen, ca ceddo ga la woon loolu, ca ceddo ga. Mu ne leen sunu borom subhaanahu wa taala changeel na leen ñaari fan yi yeneen ñaari fan yu ko gën. Yooyu yan la? Mu ne julli korite ak julli tabaski. Kon doomu ndey yi, yonent alayhi salaatu wasalaam dafa fekk waa Medina di fo, yor seen ñaari fan di ko feetu, di ci tëgg, di fecc, di cëppi cëppi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ne leen Yàlla changeel na leen seen ñaari fan yi ñaari fan yu ko gën. Mooy lan? Mooy bisu korite ak tabaski. Mu ne wa yaati al iidu hibatan min Allahi li ibaadihi saimin. Weeru korite, julli iid dana dikk nekk may gu Yàlla tabaraka wa taala may jaam ñi nga xam ne ñoo wooroon baada intihaai min asiyaami sahru ramadan. Borom bi tabaraka wa taala moo jël feetu korite def ko mu nekk kado bu rëy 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 boo xam ne moom Yàlla moom moo leen ko feetale. Comme dañ ko doon jaamu, weeru Yàlla ñu koy jaamu, di xiif, di mar, bàyyi seeni bànneex, bàyyi lépp. Weer bi daal di jeex, sunu borom subhaanahu wa taala ne leen feetu leen, man Yàlla maa leen ko may. Moo tax mu ne hiba la, Yàlla ko maye, min Allahi li ibaadihi as-saimin baada intifai min asiyaami shahri ramadan. Yàlla tabaraka wa taala moo leen ko may pour ñu feetal ko ginnaaw ba weeru koor jeexee. Li yatamattau bi tayyibaat, ngir ñu bànneexu ci yi dagan. Waaw, lekk la, naan la, soxna yi la, Taraanga yi la, ñu bànneexu ci. Ndax lan? Ndax Yàlla tabaraka wa taala moonu ko tere woon. Tey ji moom moomu tere woon ñu ko, moo ko dagan laatal ci ñun, ñu war cee soobu bànneexu ci. Mu ne wa yastaqbiluuna al iid bi takbiiri wa tahliili. Li ñu war a teeroo feet gi nag mooy di def ay kabbar, allahu akbar, wa tahlil, ak di wax laa ilaha illa allah, wa lubsil jamil, ak sol yére yu rafet, mina siyaabi, ci ay yére. Wa lubsul jamil, ñu sol yére yu rafet. Su beesee baax na, su beesul it na set te rafet. Kon de gis ngeen julli korite liñ ci santaane mooy nañu teeroo bis bi ay kàbbar ak tudd Yàlla tabaraka wa taala, di wax laa ilaha illa allah, sol sunu yére yu baax yu rafet, wa yaquumu bi aadaai salaatil iidi. Su fekkente ne nit ñaa ngi julli, ñu dem ca jullikaay ba julli. Bu fekkee nit ñi julli wuñu, comme tey xat-xat dafa am, na nit ñi julli ci seen kër yi. Lii wuute nag julli ci sunu kër yi julli iid ak julli ko ca jàkka ja, mooy jàkka ja day am xutba, suñu kër yi nag moom du am xutba. Suñu kër yi mbokk yi du am xutba. Allahu akbar, du am xutba. Kon ñu yëg ne dañoo war a jóg julli, julli iid, sante ko Yàlla tabaraka wa taala ci xéewal gim ñu may moom Yàlla ba ñu mën a joxe jaamu Yàlla gu màgg gii di shahru ramadan al mubarak. Mbokk yi, képp ku woor weer wi ba mu jeex war nga sant Yàlla. Ñaata say mbokk ñoo ko wooroon daaw wooruñu ren? Ñaata nit ñoo ko tàmbali yeggali wuñ ko, ñenn ñi feebaral leen fëkk. Ñaata nit ñoo ko tàmbali eggali wuñ ko, ay caaxaana leen fëkk ak iblis. Yow nga tàmbali ko eggali ko ci jàmm, góor góorlu ci, jaamu ci Yàlla, naafila, jàng alquran, saraxe ci. Santal Yàlla tabaraka wa taala mbokk yi, nga xam ne yow Yàlla baaxe na la, yow Yàlla bëgg na la. Kon julli korite dañ koy joxe ji ndax sant Yàlla, wala ñu julli ko ci kër gi ren ndax sant Yàlla tabaraka wa taala ala tawfiqihi iyaahum li aadaihim ibadati shahri ramadan. Ñu sante ko Yàlla ci jàmm jëm ñu defal, tawfiq bim ñu may ba ñu mën a joxe jaamu Yàlla yi nekkoon ci weeru koor, naafila guddi, jàng alquran, def ay zikr, déglu tafsir, góor góorlu, xeexoon ak seytaan ba mën ko, ba Yàlla dimbalinu ñu daal di woor weer wi comme ni ko sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu bëggee. Mu ne su boobaa encore bu ñu jullee ba pare, jullit yi nañu ndokkalante, wa yuhanni'ul muslimuuna ba'duhum ba'da yawmal iidi. Mu ne bu ñu jullee ba pare nañu ndokkeelante, jullit yi góor yi ak jullit yi jigéen yi, góor ñi ndokkeel góor ñi, jigéen ñi ndokkeel jigéen ñi, mag ñi ndokkeel xale yi, ndokkeelante. Ku nekk ci ñoom koo gis ci sa mbokk jullit nga nuyu ko, ndokkeel ko ci bisu feet boobu. Am na ci ay baat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ak saxaaba yi, suñ ko mokkalee ñu wax ko bi siixa saaliha ka qawli aadahu llahu alayna wa alaykum bil xayri wal baraka. Yal na ko Yàlla delloo si waat ci ñun, fekk mu fekk ñu ci yiw ak barke. Allahu akbar. Aadahu llahu alayna wa alaykum bil xayri wal baraka. Jullit yi bu ñu dasee nuyonte ba pare, kenn ku nekk daan ne moroomam yal na ko Yàlla delloo si waat ci ñun ci yiw ak barke. Ñeneen ñi tamit daal di tontu. Wa qad warada an baadi sahaaba, rot na ci lenn ci sahaaba yi, ñoom bu ñu daje woon ci bëccëgu julli korite dañuy wax taqabbalallahu minna wa minkum, yal na nu Yàlla nangul nangul leen. Isal taqaw yawmal iidi, sahaaba yi bu ñu daje woon ñoom lii la ñuy wax taqabbalallahu minna wa minkum, yal na nu Yàlla nangul nangul leen. Kon mbokk yi, ñaan boobu sahaaba yi daan ñaanalante seen biir daat ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naan yal na nu Yàlla nangul nangul leen.
Maa ngi leen di ñaanal ñaan boobu: taqabbal allahu minna wa minkum, aadahu allahu alayna wa alaykum bil xayri wal baraka. Taqabbal allahu minna wa minkum, aadahu allahu alayna wa alaykum bil xayri wal baraka. Yal na ko Yàlla tabaraka wa taala delloo si waat ci ñun, mu fekk ñu fi. Mbokk jullit yi, weer wi Yàlla bu mu nekk suñu Ramadan bu mujj. Mbokk yi, weer wi Yàlla bu mu nekk sunu Ramadan bu mujj. Yal na nu Yàlla suturaal, nangul nu. Yal na nu Yàlla jéggal tolof tolof yeeg manqué manqué yeeg tarxiis yi. Luñ ci jaamu Yàlla mu néew mu bari, yal nañ ko Yàlla nangul. Lu ñu tarxiis, yal na nu Yàlla jéggal. Incha Allah, li des ci weer wi yépp ci julli korite lañ koy def. Tey jël nañ tomb bi njëkk ci julli korite. Subaak jàmm, incha Allah, bu nu Yàlla mayee bakkan ñu eggali ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.